Président ba yuuxu Macky Sall yi baaxul de. Tox ko du cigarette la, naan ko du sàngara la. Non, yuuxu Macky Sall baaxul. Dafa saaga ndeyam. Non, ak Macky Sall dafa réew nag, te pourtant Amadou Ba ko magee un an, mu koy saaga. Dafa ñaaw. Loolu moom ñun ñëpp ñu ngi koy naqarlu. Tout le peuple sénégalais mi ngi naqarlu ni Macky Sall toroxalee Amadou Ba, toroxal bu ñaaw. Ki doon am ne dafa am ay projet, dafa am ambition di wër dëkk ba, nga woo ko dugal palais, saaga ndeyam, génn. Boobu ba léegi waxatul, yéeyatul, yàbbeetul, daw na menteng. Donc li mu def Amadou Ba injustice la. Ñun ñëpp ñu ngi koy naqarlu ci toroxal, xeetu toroxal bi mu ko toroxal. Voilà, ñun Sénégal ñu ngi koy compatir, di ko woo, di ko tàllal loxo, di ko wax: ñëwal, ñëwal, ñëwal ci peuple bi. Bu doon man la, kaj naa kaas yi na ko sa nangam taan dara. Waaye yow doo boo dee Yàlla tawali xal, boo dee Yàlla tawali bulet ñu lekk. Waaye fuck you Macky Sall. Waaye toog tëj peuple bi, gaa yëpp ñëw, dañ lay jàppale, tu seras victime. Mais sa waay dugal la foofu, saaga sa ndey, toog sa kaw, nga ne menteng. Non, non, waaye Amadou, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye Amadou ngi dund lu metti nag. Ñu ñaanal ko bu kenn, ñu naan ku nekk ci diine bi nga ne, ñaanal leen ko Fatiha, parce que dafa mel ni ku dee. Kon ngeen teg ci Fallaxi ak Naasi, Fatiha teg ci Fallaxi ak Naasi, ñu ñaanal Amadou. Église bi aussi ñu ñaanal Amadou, Yàlla yërëm ko, mu ñëwaat ci askan wi, ñëwaat ci politique bi, ñëwaat wax ak gars yi ci la mu doon dox ca projet de société yi mu waxoon yor na ko, commencé woon ndaalu googu. Ah, ñi ñaanal ko. Kon bu leen ko fàtte, Fatiha, Fallaxi ak Naasi, Yàlla yërëm ko. Ak église bi aussi, ak képp ku nekk sa diine, bul fàtte Amadou Ba ci say ñaan. Voilà, waxuma nag ngeen ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, parce que fu mu ne nii moom deewul nag, mais mi ngi ci dund ak dee. Ñu ñaanal ko mu ñëwaat. Moom Amadou Ba, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, astafurlah, Yàlla ko Yàlla yërëm te indiwaat ko mu génn ci coma bi, coma politique bi mu ne. Moom Amadou Julde Pitta Ba, Yàlla na ko Yàlla indiwaat mu génn ci coma politique bi mu nekk, ci coma depuis bu ko Macky saaga aussi dafa am ay traumatisme, moo tax mu mujjee désinstallé WhatsApp am, désinstallé lépp. Donc loolu post traumatisme la. Donc ñu ñaanal ko daal, bu leen ko fàtte ci ñaan, sama gars yi. Yàlla na ko Yàlla indiwaat, waaye Yàlla bu mu fa jaaree naax saay. Voilà, donc mu des nag, comme ni ma leen joxe woon situation bi, mu des l'affaire Touba Mbacké. Waxoon naa ci démb, macha Allah, def nay coow it. Li ñu bëggoon sosal ak takkal ki nga xam ni mooy Cheikh Thioro Mbacké, wanal nañ leen ni Cheikh Thioro Mbacké est avec le peuple. Donc dajaloo bande de mafia et de malfaiteurs, dajaloo ay nervi yu bàyyeekoo Touba, ñu leen di wooyee ay bay foo, yor ay jaasi, ay paaka, ay pistolet, di tirer ay bal, véhicule, dugg ci ay oto, di wëndaaloo ko taxawaalu. Donc ñëpp metti lu ko. Ñu bëggoon sosal nag ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké. Waxoon naa ko ko démb ne ko moytul, ña nga lay pexeel. Yor naa ay audio fuñ lay jéem a pexelee. Léegi tey gis naa ñu ci bari jël nañ audio ya, parce que jot naa ko yónnee ñenn ñi, ñu jël audio ya, tasaare nañ ko. Léegi audio yëpp dal na. Donc li ñu leen wax rek, bàyyi leen ci xel. Démb laa ko wax ne ko moytul, gaa yi nga lay pexeel. Te boobu réunion la, ay audio dafa am, ñuy xool nan la ñuy taalee këram, rey ko. Te loolu wax naa leen ki nga xam ne mooy Dame Soda, moom moo ko jiite. Serigne Bass Abdou Khadre moo woo Dame Soda. Bandi yooyu noonu, c'est des nervis, ñu jox leen ay pistolet, jox leen ay gourdin, jox leen ay jaasi, jox leen ay oto véhiculé, ñu doon ay nervi, ñu fas yéene attaqué peuple sénégalais bi, ñu fas yéene attaqué ñi nga xam ni dañ leen a teg ay coono, ñu bëgg a jooy, ñu ne doo leen ko fi jooyee. Donc loolu lépp sous le ndigal de Cheikh de Bass Abdou Khadre, santaane ko ci Dame Soda Fall, ñu jël ay nervi pour ñu attaquer nit yi. Donc loolu wax naa ko démb.
Tey Cheikh Thioro génn na firnde ko. Audio yi ma doon wax démb, commencé naa koon sax arrêté. Donc yooyu yëpp tey leer na ba ki nga xam ni mooy Cheikh Thioro Mbacké moom it génn na def ay benn vidéo. Ba sànq dégg naa ni Dame Soda bi fenaloon Cheikh Thioro Mbacké, moom it dem na kër Cheikh Thioro Mbacké jéggalu ko, sukkuraam jéggalu ko. Donc Dame Soda Fall dem na jéggalu ji ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké. Donc wax ji moom, macha Allah, am na solo. Kon lii bu ñu ko waxuloon démb, lii yëpp du fi am tey. Démb lañ ko wax, situation bi accéléré wu, lépp changé, lépp basculé wu. La ñu bëggoon rey kooku ma yoole ko tey, affaire ba leer, audio tasaaroo. Donc ñëpp xam ni ñii ay bandi lañ yu recruté woon ay nervi, ay bandits de grand chemin yu ñu leen ay baay faux, ñu armé wu jusqu'aux dents, yor ay auto véhiculé, bande de malfaiteurs, yor ay fetal, nan dañuy reyaatee ka, dañuy daggaatee ka, dañuy nangam. Donc voilà, nag kenn du marché, kenn du dox, kenn du nangam. Waaw, toog leen, Macky Sall di rëkk seen ndigg, di leen toroxal, te bu leen jooy. Waaw, parce que waru leen jooy. Loolu teguñu ko fenn, loolu du dëgg, du yoon. Te ils feront face au peuple sénégalais. Vendredi on va sortir, incha Allah. Dinañ xool ba xam peuple bu génnee, ba xam yéen mun ngeen leen téye. Barki démb gis nañ leen seen daw yi ngeen di xotteeku dee. Boo leen ñëwoon dee, doo leen daw. Soo maan ngeen, boo leen yéen nervi yi, boo leen ñimewoon dee, booy duñ leen jekku ngeen dee daw comme ñu gis seen dee. Te koo ci wax mu naan non, man jaral nga ma dee, man sëñ bi di duul di day dajale. Bu leen booy jekkoo, da ngeen ne daw xotteeku, ñëpp ngeen di mel ni Usain Bolt. Fen rek ngeen di def. Moo tax da leen fen sénégalais rek, da leen fen rek ba Yàlla jàpp leen. Fen rek ngeen di def, gëmu leen dara ci leen, amu leen fit, amu leen dara, ay nit kese ngeen, yàpp ak deret. Booy jekku leen, dàq leen, ngeen di daw ni Usain Bolt. Tey ngeen di ne sëñ bi jaral nañu, non ñun bëgg. Da ngay duul, da ngay duul de, da ngay fen de. Yow yaa gën a sàmm sa bakkan, ndax bu la booy jekkoo taxawoo ne barke sëñ bi ñu def la ko muut, ngeen daw, kenn desu fa, fàtte ngeen sëñ ba. Kon da ngeen di fen rek. Sëñ bi toll leen fenn, sëñ bi toll leen fenn. Seen bakkan da ngeen ko rawale. Ku am fi dëgg-dëgg da ngay taxaw ne barke sëñ bi, joxe naa sama bakkan addiya. Mais da ngeen ko daw ba naaw, da ngeen ko daw. Yéen réew leen sax, nervi yi ngeen doon, ñu sàkketoo leen, jox leen ay oto, ngeen di naan da ngeen di nappaate. Ngeen foog ni ñun sañu honorable député Cheikh Thioro Mbacké noonu ngeen koy attaqué. Attaqué leen, xool, attaqué leen. Bugguma ci sori parce que dégg naa Dame Soda dem na ba foofu jéggalu. Moom mi doon wax di fen, kooku sëriñ la. Man ñii xaw ma ñan lañ leen mën a toppee quoi, ay bandi fenkat. Dame Soda fii la taxaw dem fenali Cheikh Thioro Mbacké, naan ay Cheikh Thioro woote na jéggalu, fen. Mais man même bu ma la gëmee sax nga fen rek, dama lay bàyyi. Booy fen, fen, fenkat, fenkat. Yàlla dafa, c'est une abomination, fen. Na ngay jéggalu ci benn nit muy fenalaate, di sosalaate, fen bañ jàpp ko flagrant délit. Mooy Dame Soda Fall. Moo waa ji nag non, am na taalibe. Ma ne ko fii ñëpp am taalibe, man mi am naa taalibe. Dëkk ko xaj, dëkk bi ñoo xam nit yeewuñu, ay dof lañ, ñëpp a yor taalibe. Képp loo woote Sénégal di nga am ñu ñëw. Loo woote, même xaj boo ko wootee mbow mbow, yow rek na mbow mbow mbow, di nga am ñenn ñu ñëw toppale la mbow mbow mbow, te duñ xam lu tax ngay mbow. Sénégal moom sawaay amul lu fay jaay te du jar. Dëkk bi moo melee noonu, moo dëkk bi moo doome xaraame, dëkk bi moo alku sànku torox tot, nit yi dofe, yeewuñu, gëmuñu Yàlla, tollu leen fenn, xamuñu yenentu bi, jarul leen dara. Donc même boo ñëwoon naan mbow mbow, dina am ñu ne da nga tourné rek gis fukk nit di nekk ci ginnaaw, mbow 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 mbow. Nga laaj lu tax ngeen di mbow, ñu ne ànd dañ la gis ngay mbow. Barke Rasulaay, dañ naan dañ la gis ngay mbow. Donc Sénégal noonu lay bindoo, lu fa jaay jar, lu fa jaay jar. Waaye dëkk boobu aka alku, aka alku, aka so rek lu Yàlla bégee wala lu Yàlla barkeel. Waxoon ñuy dundee rek xam ne fii Yàlla daf fi newul sax, jegewu fa sax. Audio yaa ngi ni ñuy fenal ki nga xam ne moom mooy
Dama koy wax rek dem.
Cheikh Thioro Mbacké.
Sëñ Cheikh Thioro, lu ko dal Macky Sall la. Yéen waa deuxièmement, sëñ Cheikh Thioro, sa kër gi am na ñu koy wër guddi de. Sëñ Cheikh Thioro, sa kër gi am na ñu koy wër guddi. Xaw ma nag nan la, waaye am na ñu koy.
Donc yi audio yaa ngi nii, trois audio la, yow jot ngeen ko parce que gis naa Léegi ñëpp partagé nañ ko. Donc lii waxoon naa leen ko démb, ne leen gars yi ñi nga doon pexeel ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké, naan dañuy taal ay kër, ay jëfu tappet yooyu noonu. Boy dàqe leen ngeen daw, bugg a toog bay guddi di taal ay kër ak seen affaire yi tappet yooyu, bàyyi leen ko, ñime leen ko. Ay vrai vagabond ngeen, ay nervi ngeen, ay nervi, ay vrai nervi ngeen. Doo leen dara, doo leen dara. Xool leen nervi yi, xool leen nervi yi, xool leen nervi yi, xool la jaas yi. Nervi yaa ngi nii de, nervi yaa ngi nii. Armé jusqu'aux dents, yor ay oto, dugg ci ay oto. Lii c'est normal? Lii la Sëriñ Tuubaa santaane ci dëkkam. Lii la Sëriñ Tuubaa bind ci xasidaam yi. Lii la Sëriñ Tuubaa bàyyi doomu aadama yi. Lii mooy ndono Sëriñ Tuubaa. Lii wax loolu day kàcc. Sëriñ Tuubaa bàyyi lu ñu violence, bàyyi lu ñu ay faux, ay bàyyi faux yu yor ay jaasi, ay arme blanche, ay paaka. Ñii ay nervi lañ. Jusqu'à l'extinction du soleil, maa ngi leen di surnommer des nervis. Lii Serigne Touba mosu ko bàyyi ci dëkkam boobu. Bu ñëwoon gis lu mel ni dina am lu ko naqari trop. Ay nit yu dajaloo yor ay jaasi, attaqué wuñu tubaab bi de, ñuy attaqué seen moroomu sénégalais bu am lu ko naqari. Ñii bu doon ñii la rek, Serigne Touba du sanc Touba. Ñii ñooy gàcce, ñii ñooy gàcce gu rëy, ñii duñu dara. Serigne Touba day daa jaayanteeg nasaraan ya, jaasi jógut, paaka jógut, fetal jógut, lu ne def nañ ko ko, mu jaayante ko ba Yàlla defal ko ci ndam. Tey ñii ñëw fi taxaw nee nañ dañ koy représenté, yor ay jaasi, yor ay paaka, yor ay sémmiñ. Ñu ne leen foo leen ko jëmale? Ñu ne suñuy mbokk, suñuy mbokk sénégalais ni ñoom, suñuy mbokk sénégalais lañ fas yéene dóor jaasi yi, lañ fas yéene dóor paaka yi, lañ fas yéene dóor fetal yi. Sëriñ Tuubaa day moom ay mbokkam la sàmm ba jaayante bañ génn ko fa. Yéen ngeen ñëw gàcceel ko, yor ay paaka ki jaasi, demu leen xeex ak nasaraan ya, dem leen xeex ak impérialiste yi, ngeen ñëw di bugg a attaquer seen askan. Waaye nag munu leen tere nit yi xeex de. Dama ne Macky Sall du tëral nit yi ñàdd di rendi ngeen ne du ñu yuuxu. Comme mun ngeen seetaan Macky Sall tëral doomu aadama yi ñàdd bay waaj a rendi, di ngeen ñu bàyyi ñu yuuxu de. Loolu moom munu leen fexe ba du ñu yuuxu. Cheikh Thioro jiitewul yuuxu bi, yuuxu bi fii la ko fekk. Kenn du ñu tëral di ñu ñàdd di ñu rendi te du ñu yuuxu. Ñoo yuuxu ba mu saf sàpp. Wala ngeen wax kii ñu tëral ñàdd nar ñoo rendi, ngeen ne ko mu bàyyi, mu teg paaka bi. Waaye dañ leen di ñàdd, rendi leen, deret di fendi te doo leen wax ba pare ne kenn di ko fi yuuxu. Ñoo ko fi yuuxoo ba muy saf. Bu ñu Macky Sall di toroxal, da ngeen di daw, doo leen ubbi seen gémmiñ yi, mel ni bokk leen ci, di nalawal askan wi. Askan wi di fipp, ngeen ne non, duñ ko fi fippoo. Yéen a neex, yéen a neex. Ñooy génn ba muy neex. Macky Sall nag bu dakkaloon lii, xalif bi waxu ci, vendredi deret dina tuuru foofu. Parce que dinañ génn, incha Allah, Sénégal yëpp dinañ génn. Dama ne xalif bi bu ci waxut, ñu dakkal lii, wala gouvernement bi jël ay responsabilités am, parce que moom la arrangé. Parce que ñiy def lii ay politiciens lañ. Bass Abdou Khadre, c'est un très grand politicien, un multimilliardaire ci toog muy dox, jaaxaan di caaxaan muy dox. C'est un multimilliardaire. Ki nga xam ni moom mooy Dame Soda, toog muy dox la, nalaw muy dox, di gént muy dox, di cauchemar muy dox, ñuy teg deal ak mafia. Dama ne peuple bi dinañ génn, incha Allah, te mënalu leen tus tus. Amul benn loo xam ni loxoy Cheikh Thioro Mbacké mi ngi ci. Et c'est un député, moo ñu leen gënal foofu. Moom askan bee ko fal, c'est un député, c'est un député ba pare moo leen gën a jege foofu ci yoonu murit bi foofu, tax maamam Sëñ Fallou la. Voilà. Mais yooyu affaire fanatique la, yooyu fanatique yi lañ koy bàyyee, fanatique yi lañ koy bàyyee quoi. Ñun bokkuñu ci monde boobu. Yooyu démystifier nañ ko bu yàgg ñun. Voilà. Am na lu ñu gëm nañ ko, murit lañ, gëm nañ ko, mais am na fanatisme moom boolewuñ ko ci moom. Di naawloo sëñ bi te naawul, loolu yooyu ñun bokkuñu ci. Sëñ bi yor sàngaraam di naan nga naan meew la, loolu ñun bokkuñu ci.
Waaw, sëriñ bi waxtu julli julliwul, nga naan ay non, Yàlla da ko na loolu, ñun bokkuñu ci. Sëriñ bi yore cigarette, cigarette am di muqi, nga naan non non non, li meew la ak chocolat la. Non, ñun bokkuñu ci yooyu moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu moom. Yooyu moom ñun bokkuñu ci dof yooyu. Ñun taalibe yu silwiise lañ, yu yeewu sax, yu jàng ba ne ar. Sëriñ bi gënuñu yeewu, gënuñu dara. Lum ñu jubal ci yoonu Yàlla rek ñu jàpp, lum ñu bëgg a indil ci caaxaan kes kepp ñu ne ko fa ñukk ne yàq naqari dem suñu yoon. Ñun moom suñu bàyyi juruñu pour ñu nekki dof quoi, topp ay xaj ñuy tox ak naan sàngara, ñuy fen naan meew la ak ay noo li chocolat la ak beurre la. Loolu moom nañ am na nag lu jóg dina am dof yi ca topp. Voilà, di dil, di mafia, gëmoo Yàlla, gëmoo dara, di dugal cagaja, di laalaka tëddee, di yóbbu fu ne, ñu naan sëñ ba. Man boolewu ma la ci de. Waaw, man moom bokkuma ci dof yooyu. Yàlla dimbale na ma, Yàlla teel na ma leeralal nit ñi ñëpp ay foo lañ, duñu dara. Voilà, ñi fi baax a ngi fi, ñi fi baax a ngi fi ba léegi. Sëñ Rafaahi Mbàkke, macha Allah, yal na Yàlla yokk leeram. Ku ko xool xam ni bu dëggoo ngi noonu, nit Yàlla kese ngi noonu. Sëñ Rafaahi Mbàkke, macha Allah, wute naag bandi salte yi nga xam ne APR la ñu bokk. Ku ci mel ni Daam Sooda, jël doomam tuddeewu ko ndayam, tuddeewu ko maamam, Maam Jaara bu sax ak lu mu fi def yëpp, mu dem tuddee ko Marème Faye. Man ku topp kooku xam nga ni topp nga ku alkuwaay, topp nga te moo dégg naa moo dàq tox cigarette fii nag. Te lañ nee nañ dafa toxo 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 tox ba fu mu toll di sëqat. Mais nag c'est normal, ah, c'est normal de, c'est des gens yoo xam ni amuñu dara, amuñu dara, parce que seen papa ay lii rek, ah, ñu bëgg a doon loolu. Seen papa ay loolu, ñu bëgg a doon loolu. Loolu te loolu. Man nag moom bokkuma ci genre xeet googu. Man bañkat laa quoi. Man moom doo ma takk saret, saret doo ma takk saret moom, du ma ko nangu. Voilà. Kii moom wax naa ko moom démb moom. Kii xamul sax nu ñuy doonee Mbàkke Mbàkke Mbàkke. Kii daal ab moodu moodu loom bu demoon Italie, jaay slip, jaay soutien, jaay string, jaay dàll, di doxantu Napoli, di wëndaalu ba tuun gi tàng, mu xool gauche, xool droite, yoru 10 dërëm, mu ne xaaral ma dem ca dof ya foowee leen. Xàmmee ngeen ko, borom bopp sàcc bi nii, bopp konkorongam gi. Mu summi yére yi parce que lii mënu ko sol, du ko sol Italie. Donc mu summi yére yi ba mu set, teg string yi mu doon jaay, teg dàll yi mu doon jaay, teg belefete yi mu doon jaay, ñëw Sénégal sol ñetti abdu nag, di wëndaalu, di dul, di dajale rek. Politicien xaj bu mag a ngi nii, di taxawaalu, di tagg ay maamu Marème Faye ak tagg duulkat dëgg ngi nii. Turam amul Faal, amul Mbàkke, dara amu ko. Ay maamam yëpp ceddo lañ woon. Ma dara moom it ceddo bu mun a fen la, sàcc la. Mi ngi nii. Man nag du ma ceddo rek laay woote, du ma ko mu sa wax xawma lan di utiliser ay mu sàcc a ngi nii, sàcc bu mag a ngi nii, ku bëgg lu yomb toog muy doxo ngi nii, liggéeyatul nag. Italie la ne woon di jaay, di moodu moodu, jaar na France, taxawaalu fa, wëndaalu ba taat ya tàng, mu ñëw toog Sénégal nag, nag fa dof ya nekk. Munumaa nax tubaab yi, munumaa foowee tubaab ya, xaaral ma dem ca dof ya foowee leen, ña seen maam yi liggéeyut. Bu ma solee sa bopp ñetti abdu daa mi ne ko weex tàll, wër ca média ya di duul, di dajale ka teg. Léegi ma tekki lu mu fa am kus néew ci ay fen la ko amee, ci ay truand, njublang, mafia, wax lu dul dëgg. Loolu la amee lépp, ma nga toog. Moo tax kii dootul demati mukk moodu moodu mukk. Escroc, un très grand escroc, xam ngeen ko. Donc kii ñëpp ràññee nañ ko ci escroquerie, di ko xamal ñëpp ni baayam du Serigne Touba, maamam du Serigne Touba, maamaatam du Cheikh Ibra, bokkul ak ñoom dara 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 dara.